الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Mbokki jullit yi, ñu ngi yeesal nuyoo ak ndokkeel gannaaw bu ñu sante borom bi, julli ci sang bi, soppe bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Niñ leen ko diggee woon rekk, ñu ànd ak yéen nafar jàngataat jàngaley gàddaayu rasulillah, njàngale mi nekk ci gàddaayu yonent bi, nga xam ne moo ñu jariñ tey ak ëllëg, ñu war koo dundee, nga xam ne mooy solution bi. Ci loolu tey ci gàddaay gi ñu ngi ci jukkee benn tomb, benn thème, te mooy al uxuwatu fillah, te mooy temu mbokkoo ci Yàlla. Ñu ñëw ci xaddis bi, yonent bi Yàlla bi, bi ko Yàlla digalee mu gàddaay, ñëw ci àndandooram ba, soppeem ba, Abubakar Siddiq. Ba mu fa jógee la ñëw ci rakkam ja, doomu baayam, imaami Aliyin. Imaami Ali, yonent bi ne ko: sama borom digal na ma ma gàddaay, digal na ma nga wuutu ma, remplacer ma ci sama néeg, ci sama lalu noppalu. Xissa la, dañ koy tënk ndax xutba gi. Bi yonent bi àggalee ay kàddoom, mu laaj Seydina Aliyin ne ko: fama sa anta qaa'il, loo wax ci loolu? Seydina Ali ne ko: ndax su ma defee loolu da nga mucc? Yonent ne ko: naam, bi zalika waadani rabbi, loolu la ma Yàlla dig, te inna Allaha la yuxlifu lmiaad, Yàlla nee na naa def noonu, dana ma musal, dana mucc, digab Yàlla la. Sidina Aliyin kontaan bég, mu ne fa tabassama Aliyu daaxikan wa hawa ila al ard saajida. Mu kontaan bég, sigire, muuñ, yëmut ci mu rot jëm suuf sujjuutal Yàlla, kontaan bég. Yonent bi yëmut ci, mu ne ko: fa iza qadayta ma amartuka fa kun ala uhbatil hijra, li ma la digal boo si paree na nga waaj gàddaay fekk si ma Madinatul Munawwara. Kon lépp wax yu la, Yàlla xamal na ko ne dana mucc, dana matal mission bi mu ko digal, te dana ñëw fekk si ko Madina Munawwara. Da ngeen wax ci waxe ku Yàlla déy la. Mu waxaat ko ne ko mu gën a leer, mu ne: amma innahum lan yasilu min al an ilayk bi amrin takrahu, ñoom noon yi duñ mën a accès ci yow benn mbir mu la naqari, bu ragal ci loolu. Kon ñu taxaw fii def jàngat. Mbokk yi, yonent bi na ma gàddaay, waa Quraysh yéeféer yi di ko ut, tëru ko buntu këram, ñoom ñëpp, groupe yëpp, famille yëpp dajale seeni waxambaane toyam pour bëgg koo dóor benn dóorin rek mu faatu. Su boobaa ab dëkk mënoo tëj ñëpp.
Loolu lañ mujjoon xalaat, seen dernière solution. Point bu sensible la, bu dansé, bu doy waar. Yonent seet doomu baayam ne ko kaay wuutuma sama néeg, tëdd fi, man ma gàddaay dem. Lu ñu déggee ci loolu, ci ne mbokk dafa foor, mbokk programme Yàlla la. Amul kenn ku am sañ-sañ ne Yàlla bind ma, ma bokk ak diw, ma bokk ci famille sàngam. Déedéet, programme Yàlla la. Danga wàcc rek ràññee, xàmme, xam ne famille bi ci laa bokk. Kon nangulal Yàlla ci bokk bokkoo. Mbokk nag baat bi tekki na ko, mooy bokk rek. Sidina Aliyun bokk nag Rasulullah ci Yàlla, bokk gu dëggu gu wér, dem sax bam jaral ko mu jotee ko bakkanam, bakkanam dem, Rasulullah yi mucc. Ndax loolu yomb na léegi? Tey soo waxoon sa mbokk ne ko kaay fi ma war a dee, kaay wutuma fa, man ma mucc. Damay laaj rek question rek, est-ce que léegi loolu yomb na ci mbokk léegi? Bari na lool ñoo xam ne boo leen ko waxee point yu mel noonu ñu saaga la, ne gënoo ma, nangam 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 nangam, wala sax yow doo ko ñeme. Kon comme dañu topp thème ci gàddaay gi, thème bu ñu àgg danañ ci jukki lañu war a jukki te Yàlla tax, ngir ñun ak yéen, ngir jariñu. Kon loolu mbokk yi lu doy waar la, sa doomu baay, surtout nag doomu baay, ndax Seydina Aliyin Abi Talib moo ko jur. Abi Talib ak baay Rasulullah Abdullah ñoo bokk ndey ak baay, ñoom rek la. Ki jur Rasulullah, ki jur Aliyin. Nga dem ba ne dangay gàddaay te gaa yi ñu ngi lay tëru, nga ne sa rakk kaay wutuma fii. Loolu leçon bu yaatu la, njàngale mu yaatu la. Dafa laaj nag dégg-dégg, ndax boo ko tasee na nga ko war a tasee, ñu ne dangay gaaral wala ngay wax ci sa bopp, te déedéet, ñun ñaanuñ Yàlla di leble ci suñ kàddu wala ñuy fayee ko bor. Lu ñu wax rek dañuy wax ngir Yàlla ak Rasulullah. Même bu dëppoo yow loo xalaat, xañ na Yàlla moo la ko jëmaleel, moo la ko dëppaleel, mais nekku ñun suñu intention. Mais boo xoolee mbokk yi jamono bi léegi, secteur yu bari am na rëq-rëq, surtout ci mbokk gi. Mbokk léegi dafa dem ba ni ko arab léebu woon ci démb ne al aqaaribu aqaarib, mu ne mbokk daal parce que dafa mel ni jiit rek, mbokk ak jiit ñoo yem. Arab ñoo ko léeboo noonu, mais islam waxul noonu. Mbokk ak jiit ñu ne ñoo yem, fu mu la jekkoo rek fett la ko. Léegi képp ku yàqule sa mbokk mi ngi ci biir, bu dul moom mi ngi ci. Xam nga jaamur mënulu la dara, jaamur jaamur la, gisoo ko gisul la, xamul la xamoo ko, jegewu la, mun tam ci accès benn bi ba nga mën a lor. Mbokk rek moo mën a lor morom ko, moo ko mën a jariñ. Te li Yàlla wax nag mooy na mbokk bokkoo ci Yàlla, ñu àndoo ci Yàlla, na def boppam mbokkam, mbokkam di moom, mu nekk benn jëmm. Lii la gàddaay gi jàngale ci diggante yonent bi ak Seydina Ali. Ko defee loolu mooy xissa bi ñu tibbee ci loolu. Ñu ñëw nag yonent bi lu mu jàngalee saxaaba yi, boo gisee ñu gën ji nit ñi gannaaw Rasulullah, ñoom dañoo xam ne yonent bi dafa ñu indil yoonu njub ñu war cee jaar. Dafa ñëw pour ñu war a defaru, mais du ñëw rek pour yéemu rek, di yéemu fotos rek, fotos di yéemu wañe ne Yàlla ko yónni, moo man lii, lii moom dong la. Déedéet, dañ ko war a roy. Wax na ko ba tey, Moo tax mu def ko mu nekk nit, defu ko malaaka, defu ko jinne, mu nekk nit. Bu defee ne xool leen ni ma defee ngeen defee noonu. Ndax bu nekkoon tey malaaka wala beneen façon, tey bu defee nga ne kii du ku ñu war a roy, dañ ko war a yéem rek, ndax bokkuñ dimension, bokkuñ ni ñu Yàlla mooñee, bokkuñ, moom moo ko man, waaye daf koy def nit pour ñu mën a ànd ak moom di ko roy. Moo tax bi yonent bi gàddaayee dem Màkk, Madinatul Munawwara, lim njëkk def mooy tabax jumaa néegam Yàlla bi. Lu ko ñaareel mooy mbokkale saxaaba yi, mu ñaareelu tomb ci état Madina Munawwara. Ci weeru koor woowu 12 fan ya, ci kër Anas Ibnu Malik la dajale saxaaba yi. Am nañu ne ci siira 90 saxaaba la dajale, bokkale leen ci Yàlla. Kon xam na ne mbokk mënta ñàkk. Kon yow mi Yàlla jox mbokk, bokk na ci gëm Yàlla, fonk Yàlla, bëgg sa bopp, bëgg sa bopp ak am dignité ak mat, nga fonk sa mbokk. Suñu waajur daana ko wax rahimahullah, ku bëgg sa mbokk am sa bopp, ku ba sa mbokk ba sa bopp, te ñàkk sa bopp, te dootu amati mukk sa bopp. Loolu lu leer naññi la. État Madina Munawwara, ñaareelu cause, ñaareelu mbir mi yonent bi taxawal mooy mbokkale al muhajirina wal ansar. Jël ki bàyyi ko Màkk, jël ki nekk Madina, ne yéen ñaar yéen a bokk Yàlla, yéen a bokk lépp, yéen ay frère. Saxaaba yi dégg buñ dégg njàngaleem Rasulullah ak xisaay gàddaay gi bi ñu wax léegi nii, ñu pratiquer loolu, jëmmal loolu. Nga gis saxaaba yi bu am ñaari tool, au lieu mu xool tool ba doy waar mu ne sama mbokk mi kaay jël bi, déedéet, da koy oo ba mu ñëw mu ne ko sama ñaari tool yi maa ko moom, xoolal bu la si neex nga jël, ma jël beneen bi. Allahu akbar, la ilaha illa allah. Est-ce que loolu yomb na léegi? Nga xam ne léegi ñu bari balaa ñoo maye dañu maye ndesit, lu ñu soxlawul, lu màggat, lu ñu wekki, loo bëggatul. Yu Yàlla ne loolu du baax, du albir. Da ngay maye dara fekk yaa ngi ko soxla, bëgg ko, fekk yaa ngi wér, demoo ba bëgg caay xam ne yaa ngi fiy jógee, bëgg ko te ànd ak wér tam baax, nga joxe ko te Yàlla tax. Nga gis mbokkum ansaar yi bu am ñaari soxna, woo mbokkam muhaajir yi ne ko kaay, ñaar ñi ñooy samay soxna, xoolal ku la si neex, ku la si gën a yéem nga jël, ma fase ko, nga jël, ma jël keneen ki. Loolu yombul de. Tey sax mënoon naa xool sax ki ko ci yéemul, ki ko ci neexul, wala ki mu ñàkk pexe sax, mu ne la kaay jël kii ngir mucc si. Waaye da lay tànnaloo, nga xool degré boobu, daraja boobu ni mu kawee. Jël xaalisam, capital bi lii la, am naa 1 million mi ngi ni teg, nañ ko séddoo. Allahu akbar, ñooñu kenn du ñoom. Waaw, moo tax suñu mag ñi baax ñoo xam seen daraja, ñoo xam seen valeur, suñuy ñaan di jottali ko si ñoom, kenn du ñoom. Bu fekkoon du ñoom tey du demee nii de, du demee nii. Yàlla nag loolu neex ko lool ba mu yundu ansaar taggaleen ci ay aayaat, bokk na ci aaya bi ñëw ci suratul xasri. Yàlla ne dañuy ëffal, wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Dañuy ëffal, ëffal baatu olof la. Ñoom dañuy tànn sa mbokk teg ko ci sa kaw. Wala yow nga bëgg yow tànn sa bopp teg ko ci sa kaw mbokk, mais sa mbokk ngay teg sa kaw. Bu ñaar tegee am ak ñàkk, yaay féetewoo ñàkk, jox sa mbokk moom mu am. Mooy isaar. Allahu akbar. Kon ñoom ansaar yi dégg nañ darsu bii ni ñoom jàng nañ ko ba mokk, ñu dégg ñu nafar ko, tari ko, Ba Yàlla ne waaw góor, may leen ay point ne leen nii la. Kon defee fi ñu tëjee mooy rek thème bu yaatu la. Fi ñu tëjee mooy rek nañ xam ne mbokk nag pour mu mën a defaru, pour mu mën a rafet, pour mu mën a jekk, faw gëm Yàlla moo koy lal. Nit bu xolam doyadee am doful imaan du mën a sàmm xaqi mbokkoo. Moo tax Yàlla tabax mbokk ci fondation gëm Yàlla. Innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, soo ne wattaqullaha laallakum turhamuun. Kon moo tax Yàlla ne li tënk buum gi tënk ñi ànd ci Yàlla mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla ci lañ mën a mbokkoo. Yonent wax na ko ci xadisu Anas ibn Malik. Anas na yonent bi nee na laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn si yéen du am gëm Yàlla gu mat fekk bëggalul mbokkam lim bëggal boppam. Kon buñ demee ba léegi yow nga bëggal sa bopp jàmm, bëggal sa bopp yiw, bëgg yokkute, bëgg mbaax, bëgg te lool bëggaloo ko sa mbokk, nga bëgg yow safaan ba léegi na daanu ci moom, na gotteeku, na torox, na nangam nangam, na nangam nangam, loolu ngay bëgg, ci ngay dox, moom ngay ut, moom ngay ngéeju, moom ngay bëgg a dégg, moom ngay seet, moom ngay créer. Xamal ne gëm Yàlla nekkatu fa. Kooku waxi Yàlla la, waxi Rasulullah. Waaye ñi gëm Yàlla ca démb, gëm Yàlla gu piir, ñoom de sa mbokk mooy yow, yow yaay moom. Suñ mag ñi baax ñi tey ci réew mi, loolu ci lañ jaaroon ak ñoo fonkoon ak mbokkoo, lu nekk la leen jaral ci jamono bu jafe. Waru waaye yombul gis ko dox dëkk ak dëkk bu sori ak tànk ngir jokk mbokk, di nemmeeku wante, di jokk wante, daan jël tànk ak loxo ak làmmiñ di ko jëfandikoo, di ko jottalikoo ci sàmm mbokk, dox dem joxe wax ju rafet. Waaye xoolal léegi mbokk yi, doy na waar, doy na waar, fa laa mën a yem, doy na waar. Muy lépp doy di gëm Yàlla la, dem bu jur yeneeni jikko ba tax léegi mbokk goo dem li ci ëpp ci mbokk yi inna lillahi ngay dégg, dëkkandoor yi inna lillahi, ñi bokk service, ñi bokk liggéey, ñi war a mën a bokk, ndax bokk dafa yaatu. Bokk moom mooy bokk rek, ñi bokk liggéey, ñi bokk famille, ñi bokk lu ñu yëngatu, ñi bokk quartier bi, ñi bokk réew mi, ñi bokk dëkk bi, ñi bokk daal dafa yaatu. Alxuraan indi na yëpp, mbokk yëpp indi na ko ci Alxuraan, lu yaatu la. Waaye mbokk yi waroon a bokkoo nag léegi ñuy mujj di xeexanteeka, noonoanteeka, yàqalanteeka, yoo xam ne kenn mënu la ko wax. Mais lépp rek fekk gëm Yàlla gi léegi bëtëree gëm Yàlla, bëtëree gëm Yàlla yi léegi moo bëgg a jeex. Lamp bi dafay xonq cur, du leer. Waaw, loolu mooy mbir mi. Kon yal na Yàlla sarseel ñu, yal na Yàlla sarseel ñu xol yi, fóot ko mu set wecc, duy ko, sarse ko ba fees del, rempli ko ci gëm Yàlla, bañ mën a sàmmonteeg Yàlla ci bëgg-bëggam yi. Wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Allahumma a'izz al-islaama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir al-kafirin wa qatil al-kafara. Allahumma aafina fi man aafayt wa tawallana fi man tawallayt wa a'tina fi man a'tayt wa barik lana ma a'taytana wa waqina sharra ma qadayta anna. Allahumma allif bayna qulubina, allahumma allif bayna qulubina, allahumma allif bayna qulubina wa wahhid sufufana wajma' shamlana waj'alna kalimatan wahida wa ittijahan wahida. Allahumma faghfir li ikhwanina as-sabiqin min mawta al-muslimin. Allahumma faghfir lahum warhamhum waj'al al-jannata maswaahum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum ونور قبورهم ووسع قبورهم مد بصرهم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا حنان يا منان يا ذا الغفران والرضوان. اللهم نجنا وخلصنا من العذاب المهين ومن المنكرات والسيئات والأسقام والأمراض والنكبات والبليات والمصيبات والشقاق والتفرق برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب الموحدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. هذا بلاغ للناس، هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. أقم الصلاة.